Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, nuyu nañ leen di rafetlu seen ànd ak seen déglu saa su ne ak 5 TV. Comme niñ ko di baaxoo di def saa su nekk, dañ dellu si waat si seen rubrique décortique soxal série bi di Infidèle. Du ñu def dara rek di leen jox nag séquence yi nga xam ne ñoo gën a marquante ci série bi daw épisode 8 bi. Bu ci njëkk rek dañuy seet réaction bi nga xam ne Adélaïde am na ko ginnaaw bu mu demee néegam gis fa benn préservatif. Laata loolu daal na laaj jëkkëram, mais xam ngeen ne góor ñi daal na def ay pexeem na ko yére bi daf ko abaloon benn xaritam. Ca moment boobu kii di Sofia mi nga xamante ne rakkam la, mu ngi ko confier, am ci moom confiance, dénk ko këram. Moom xam na lépp li xew, waaye daal daf ko daal di yokk ne li nga soo bëggee xam ki def ni ni mel, da ngay daal di solo ba rafet dem fekk Bachir fu muy liggéey pour mun a xam ki nga xam ne moo def loolu. Loolee tamit li muy jàngal rek mooy nit am ci yow confiance ba pare, wala sax li nga xam ne Adelaide loolay éviter, xamul ne tey jii ki nekk ci wetam mooy gas kàmb ngir mën ko fa suul, mu nekk rakkam di Sofia. Beneen réaction bu ñu gis rek mooy diggante ki nga xam ne mooy Evelyne ak Antoine. Antoine nekk na koo xamante ne dafa dëggoo, bëggul ku ko yeb. En plus gis nañ ni Evelyne di doxalee, mu nar ko ci jëlee. Evelyne nag dafa bëgg nekk jigéen boo xamante ne kenn du ko stressé, ba tax nag gis ngeen ba ñu amantee benn waxtaan bu xaw a tàng rek, mu ne ko dafa bëgg ñoom ñaar ñu bàyyante. Waaye nag Evelyne ba mu demee ci Mbayang ngir confier ko problème am, waxu fa li nga xamante ne loolu la wax. Dafa ne daal kii di Antoine moo ko ne nag nañ seen diggante yem foofu noonu, te ñëpp xam nañ jigéen moom ay waxam nu mu fay demee. Loolee tamit luñ ci mën a jàng rek mooy tout le temps góor yi yoo xamante ne wute nañ, bari nañ te wute nañ. Xëy na kooku dafa bëgg rek kii di Evelyne nekk jigéen bu responsable, bàyyi yenn yi muy def, nekk nit ku correct, toppal ko ci li nga xam ne moom la bëgg. Waaye dafa mel ni ñoom ñaar duñ fa mujjee, xëy na peut-être dinañ àndaat. Beneen réaction bu ñu gis rek mooy Adélaïde nag jaaxle na jamono yi, dem na ba ci ki nga xamante ne mooy employé, dem ngir confier ko problème bi nga xamante ne xëy na moom la am. Ba tax sax mi ngi koy laaj ne lu tax seen couple yàgg, Mbayang doo leen am problème ak genre ñilaan. Wax na ko ne y a pas de couple parfait, parfois y a des problèmes, mais juste que kenn ku ne da ngay comprendre sa morom. Kon lu ñu fa mën a jàngat ne kenn koo gis, jigéen boo gis muy jooy couple am na, am na keneen koo xamante moo ko gën a méttile. La seule différence mooy kenn ki dafa mun di muñ rek, di nëbbatu tout le temps, bu ñu waxee mu ne maa ngi si jàmm, alors que loolu amu fi. Kon nag loolu yëpp dëgg la, série bi am na loo xamante ne tamit jaaduwul, ñu ngi koy kaas, mais boo seetloo ba ci biir am na lu bëri loo xam ne tamit ñu ngi koy joué ci film bi. Loolee da ciy yokku, day indi ngir nit ñi bàyyi xel ci comportement yi ñu am, wala sax si diggante couple am na lu bari loo xamante ne ñu ngi koy jàngal. Beneen séquence bi ñu gis tamit mu nekk ki nga xamante ne mooy yokk kii di Evelyne aussi, gis nañ ko mu demaat di confier que kii xaritam bi, waaye li mu ko conseillé rek mooy mu dem waxtaan ak moom, waaye moom nanguwut parce que lu mu fa wax xam na ne kooku waxu ko. Li mu bëgg nag Mbayang daal di woo ki nga xam ne mooy Antoine ngir mën a defar seen diggante. Foofee nag dañuy dem ci Daba. Daba xam ngeen ko, mooy rakk ci ki nga xamante ne nag mooy Seck ak Marianne relation, te gis ngeen ko bëri na ci góor ñoo xamante ne nag bu ñu génnee mun nañ may àdduna li ci biir, waaye seen kër yi lu seen rakk yi ñaan rek dañ koy tere. Loolu nag rôle boobu la Daba joué fii, ndax gis nga ko sax benn xaritam mi ngi koy wax naan Daba ñëw na fii di waxtaan ak sama jabar, nekk yow doo leen defaral dara, patati patata. Kon ñu gis ne lépp lu ñuy joué ci film bi doon na loo xamante ne c'est un peu vulgaire, mais la plupart yëpp dañ koy dund fii ci société sénégalaise bi. Kon nag beneen seetlu bu ñu amaat rek, Abdou mi nga xamante ne nag moom jabaram mooy Mbayang, gis nañu boobu ba tey la femme mu ngi def ay effort ngir mën ko satisfaire, waaye au finish Abdou dafay nëbbu jabaram li nga xamante ne mooy feebar bu mu amee. Léegi nag ñuy xalaat ne ndax Abdou day satisfaire jabaram au détriment de sa santé, maanaam day defar jabaram li mu bëgg ba tax moom mu am problème ci wàllu santé. Loolu nag ci épisode bii di ñëw si la ñuy xam ndax loolee dina mën a nekk. Kon nag série bi li ci nekk wala li ci ëmb bari na, on ne peut pas tout dire, mënuñu wax wax yëpp, waaye dañuy jël séquence yi nga xamante ne moo gën a am importance ñu wax ko. Jaara tamit nekk rakk ci ki nga xam ne mooy Rijal mooy la femme voilée. Gis ngeen ko tout le temps ñi ko xaritam yi di def, parce que moom bëggul def yenn yi, mais dañ koy pousser à ce que mu dem ànd ak moom. Moom doylu na, mi ngi toog di jàng, di lekk caafam, mais tout le temps day gis kenn koo xam ne da koy ñëw pousse ko: da nga war a def nii, da nga war a def naa. Loolu tamit buñ ko seetloo rek, benn fee la boo xam ne bari na ñu koy dund fii ci xale jigéen ñi. Da ngay am benn comportement bu baax, nekk nit ku jub, mais tout le temps da ngay am xarit yoo xam ne dañuy bëgg yóbbu la ci seen côté, nga fekk si leen. Te tout le temps boo ko defee rek, des fois yow mi nga xam ne yaa jóge ci fi nga xamante ne moo la gën a topp leen, yaay am problème. Kon loolu tamit jàngat la pour ñun xale jigéen ñi, ñu bàyyi xel kenn ku ne li nga bëgg ak noo mën a dundee sa monde, noonu nga mën a dundee. Xëy na Jaara dund bi moom la xam, moom la miin, mais tout le temps xaritam yi dañ koy sonnal, bugg koo génnee. Moom nag dafay venger wu, ndax tey ji gis ngeen nu mu tontoo xaritam boobu. Kon mu nekk loo xamante ne série la boo xam ne lu bëri mu ngi koy wone, dañ koy dund fii ci société sénégalaise bi. Kon nag du ñu bàyyi di leen jox dig daje, waaye tamit du ñu tàyyi chaque jour di leen wax ngeen def seen abonnement ci 5 TV ngir lépp loo xamante ne actualité la wala sax fait divers yoo xamante ne soxla ngeen ko, ñu mun leen koy jox. Ku leen ko doon jukki di seen ndaw Aminata Koor, du ñu bàyyi di leen jox dig daje ba ci beneen décortique numéro 9. Wasalaam.